Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Aram maa ngi leen di nuyu bu baax, mbaa yéen a ngi ci jàmm bu baax. Ñu dellu siwaat ci waxtaan yi ci wàllu asraar ak tabia ak sara ak yeneen njariñ yi ci aju. Temps yi dama demoon àll ba xaw fa yàgg lool, loolu moo tax xam naa booba ak léegi amoo leen benn waxtaan bu jëm ci wàllu asraar, waaye lu mën a xew rek tey dinañ ci dellu siwaat. Xam naa balaa may ñëw ci tabia yi, damay njëkk a ñëw rek ci benn sirru boo xam ne gis naa ko mu nekk lu am njariñ, nit mën ko jëfandikoo ci alquranul karim ci wàllu ubbeeku wala ci wàllu wërsëg. Bu ma ci noppee nag doogay jàll ci benn tabia wala ñaari tabia. Sirru boobu xaw ma sax ndax mës naa koo xam déet, waaye bu am doole la ci wàllu ubbeeku comme ni ma ko waxee, te mu nekk alam nasrah bu ñuy boole ak zuyina linnaasi hubbu shahwaati min annisaai wal banin wal qanaatiri al muqantarati min aldahabi wal fidda wal xayli al musawwama wal an'am wal arsh zalika mataahul xayaati dunya. Da ngay jël alam nasrah, boo nee alam nasrah nga bind baatu zuyna, lakka nga bind linnaasi, sadraka nga bind xubbu, noonu nga koy toppee ba alam nasrah jeex ak zuyna. Waaye nag danga koy bind ci juróom-ñaari xobi paftan, nga koy bind ci juróom-ñaari xobi paftan nga koy bind. Soo noppee nag nga dal di wut parfum bi nga xam ne moom lañuy wax bismillahi rahmaani rahim ak lu ñu tuddee maawul ward, nga dal di ko ci sotti di ko sangoo. Nee nañ de bayre bu garaaw la te ubbeeku la bu am doole. Loolu incha allahu taala du ñàkk. Boo ko defee mën nga cee gis sa bopp bu baax a baax ci kàttanu Yàlla mi nga xam ne mooy faalu lima yurid. Kon booba ngi noonu, ci loolu lañ doon tàmbalee. Di nga ko mën a jëfandikoo bu baax a baax a baax, ndax Yàlla suñu borom may la ci barke, defal la ci xéewal bu rëy ci kàttanu Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Bu ko defee ci tabian bi ñu ñëw moo nekk lu ñoo tudde, mooy ki ñu tudde Koddu Kan la wax ne noonu la tudd 1980 Koddu Kan. Bu ko defee moom tabian bi muy amee dafay nekk hawa yu ngelaw, étoile bi di nekk ontaar yi du nekk nag ñetteelu position ñi seen tabian doon ngelaw. Bu ko defee moom baax na muy saraxe lu mel ni picc, maanaam pas sarax mais mu jënd ko bàyyi ko mu naaw. Baax na tamit muy saraxe lu mel ni ginaar wala xeetu kanaara, xeet yooyu am laafa yu demee noonu daal, jënd ko saraxe ko, baax na ci moom lool. Xataa sax su fekkee mën na ko, baax na lool ci moom muy saraxi tàndarma yii. Bu ko dee def du ñàkk mbiram dina dox lool te dina baax ba jéggi dayoo ci kàttanu Yàlla. Bu ko defee étoile am boobu dimanche bu nekk dafay génn 9 heures après 9 heures, 16 heures lay dellu si. Lundi bu nekk nag dafay génn une heure benn yoon boobu lay génn. Mardi bu nekk mu ngi génn 10 heures après 10 heures, 17 heures. Mercredi 7 heures après 7 heures, 14 heures. Jeudi incha allah ci kàttanu Yàlla borom bi subhanahu wa taala 11 heures après 11 heures, 18 heures. Vendredi 8 heures après 8 heures, 3 heures. Samedi 12 heures benn yoon boobu la. Lii bokk na ci li nga xam ne mooy tabian yi nga xam ne mën nañu ko, benn bi nga xam ne mën nañu ko wax tey, comme dañuy doogee dellu si waat tàmbaliwaat liggéey bi incha allah bu soobee Yàlla. Yal na Yàlla def jàmm ak salaam bu baax a baax.